L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to story time.
Dal leen ak jàmm ci waxtu lépp, maanaam l'heure du conte. Tey nag dañ leen di waxtaanal ci jëf joo xam ne léeg-léeg ñun ñëpp daañu ci juum di ko def, maanaam yàkkamti. Waaw, yàkkamti baaxul. Wolof da naan boo yàkkamtee yàqule, ba woykat yi sax dañ ko doon way, ña nga naan boo yàkkamtee yàkkamtee yàqule daal, boo yàkkamtee yàkkamtee yàqule, boo yàkkamtee yàkkamtee yàqule. Mbir mi daa am benn bis benn waay yoroon mbaamam ne day tukki dem ci dëkk boo xam ne dañ naan Jàmm ak Salaam. Jàmm ak Salaam dafa sori woon lool, ñi fa doon dem ñépp ku ci deful ndànk boo muytul di nga fanaan ci àll bi, ndax di nga jaar ci ay àll, jaar ci ay dex. Moom daal sori na sori goo xam ne daal ña fay dem ñépp ñu ci bari sax dañuy réer ci yoon bi. Waa ji xëy suba takk mbaamam nekk ca yoon wa, def na ay fan ci àll bi, gisul kenn, séenul kenn, xamul ku ko tegtal, ndax fa mu jëm sax xamu fa. Waa ji mi ngi dem rek, dem ba cim yàgg mu sonn ak mbaam mi taxaw di wut wàllu, waaye gisul kenn. Mu takkaat mbaam mi ba tey ma nga ca yoon wa di dem. Boo yàkkamtee yàkkamtee yàqule, boo yàkkamtee yàkkamtee yàqule. Waa ji xëy benn bis ci suba teel, mu daal di dajanteeg genn góor gu màgget goo xam ne boroom xam-xam la woon, xam-xamam bu rafet. Mu ne ko salaamaaleykum. Góor gi ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko man de dama jëmoon ci dëkk bu naan Jàmm ak Salaam, waaye xawma nu may jaar te xawma nu may def ba yegg fa. Mu ne ko Jàmm ak Salaam sori na, waaye pexe nga ci, mën nga faa war a mën a yegg balaa guddi. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko dangay bañ a gaawtu, dem ak sa teeyu bakkan, bu soobee Yàlla di nga yegg balaa guddi. Waaye nag boo moytuwul, boo gaawtoo di nga fanaan ci àll bi, te fanaan ci àll bi wóorul. Mu ne ko jërëjëf. Góor gi dem, mu daal di ciipatu ne daal ne góor gi daal dafa dof, ndax man yaakaar naa ne ku gaawtu mooy gën a gaaw a yegg ku yee xamtalu, waay lii mënta ne waay. Gëmul li ko góor gi wax, mu daal di waraat ci mbaam mi. Naaj wi tàng na lool, ma ngay dóor mbaam mi naan ko ali ali fas, di ko dóor, di ko ërtal. Mbaam mi daw di daw di daw di daw ba sonn, laataa jant bi so mbaam mi daanu. Bi mbaam mi daanu, mu yëkkati ko yëkkati, mbaam mi mënatul dara, amatu ji leneen pexe lu dul daat koy bàyyi mu noppalu ba amaat doole ngir ñu mën a continuer ci seen wajaas bi. Ca booba nag ba mu toogee di nepp lu xel mi ñëw ci li ko góor gi waxoon. Góor gi nee woon na ko boo demee ak sa teeyu bakkan di nga mën a yegg balaa guddi, waaye nag boo gaawtoo boo moytuwul di nga yàqule. Gaawtu googu mu doon def nag di ërtal mbaam mi moo taxoon mbaam mi sonn ba mënatul a dem. Xale yi, jigéen ñi, ñépp ñi nga xam ne ñu ngi déglu, ñu ngi leen di wax ne li tubaab naan il ne faut pas confondre vitesse et précipitation, maanaam boo yàkkamtee rek soo moytuwul di nga yàqule. Lu ñuy def nañ ko def ak teeyu bakkan. En bon entendeur, salut les amis.
L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to story time.